Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu, nii ñu ngi Kër Mor Souaré ci àll bi. Encore une fois, ensemble sauvons des vies. Ñu ngi soog a egsi. We just coming to arrive, like I said sometime. Sam Baay Faal baa nekk noonu ak Yoro. Mu ngi noonu, Mori Baay Faal ngeen gis noonu muy ñëw. Nii ñu war a jubali ca barab ba. Tey il s'agit encore d'un puits. Ci benn teen la, benn serpent moo dugg ci biir. Ñu woo Mori avec son équipe. Nii ñu ngi soog a egsi, war a dem xool ci bërëb boobu noonu ban xeet moo nekk ci biir.
Loolu moom day na kéemaan moom.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tudd nan dëkk bi mu ne?
Kër Mor Souaré. Wante dafa am lu ci xew ci seen diggante ak maa yow ak moom.
Newoon
Ci kaw ci xool daa nekkoon ci kii lii affaire bi lañ ko muuree woon. Dañ ko muuree woon lii.
Sànge bi
Pour bañ ay rab ak yooyu dugg ci. Mu ñëw nag yéeg ci kaw nag toog ci kaw. Xale bi ñëw na fekk ko fi bëgg koo rey noonu, xanaa mu wàcc dugg ci biir. Loolu mooy waaw.
Am na ko mat.
Moustiquaire bi lañ laal muure ko woon teen bi. Mu nekk ci kaw moustiquaire bi. Yow fekk nga ko ci moustiquaire bi yow.
Waaw, fekk naa ko ci kaw, waaw.
Xong la. Voilà, exactement.
Bu mag la.
Non, du bu mag noonu.
Du bu mag la moom. Léegi moo ci ñu xool naa moo ko sama ñëwoon ni ci bëccëg bi sax doon ko xool pour mu ngi ci fii.
Day am ay turu ay turu.
Ay turu.
Waaw, teen ku dugg ci biir rek mënoo koo xam. Waaw, foofu ndox moom foofu nga gis noonu, bu duggee foofu nag fu mu génn problème lay doon.
Ci biir daa am ay bët.
Daa am ay bët, bët yooyu moom ci lay tëdd nag, waaw.
Am nay bët, waaw, am nay bët moom, waaw, dina am bët.
Musuma dugg, mais Mori informé na ma. Mu ngi noonu, it is live and direct. Nii di ñu ngi Kër Mor Souaré, ensemble sauvons des vies, nekk ci benn teen di waajal préparé wu pour jéem a cueillir benn serpent, like we do it every time, comme on le fait toujours, comme niñ koy faral di defee.
Moo ko doon Bu doon teen bi yëngu, da nga gis mu génn tëdd fële ci kaw. Waaw, boobaa di nga wàcc, mën nga wàcc ba ci suuf fekk ko ci biir.
Mais teen bari na ndox de.
Bari na ndox.
Trop.
Ah.
Bari na ndox.
Ah, ndox.
Parce que fi nekk nii juróom-ñetti biis ñu ngi ci biir teen bi.
Waaw, juróom-ñetti biir.
Benn bee ciy feeñ, juróom-ñaar yëpp fan nañu ci ndox mi.
Waaw, buum yi de dëgër rek moom. Teen moom ay buum yu dëgër daal.
Buum bi mën naa dem.
Bu gisee ñuy woo nag état, loolu rek pour am matériel sécurité.
Mu ngi noonu.
Yaa xam nga ndox mi bari na bari goo xamante ni yow li ngay xalaat mooy buum yi rek ngay xalaat, mais jaani nit ki yow xalaatoo ko. Bu doon 10 jaan dama ko génne.
Loolu moom xam naa ne xalaat leen jaar moom.
Waaw, léegi nag yow li ngay xalaat mooy waaw kay.
Keroog ñi mu doon seen liggéey tase nañu ak ñoom waa sapeur Tivaouane ci benn intervention.
Sapeur la jëkk a woo, ñu ko mën ñu ko ñu comme ça.
Ah.
Sapeur la jëkk a woo. Ñu ñëw ba Dakar woo ne sapeur Dakar. Mais dañ ko ne bu ñu mënuñu ndox pour dugg ci biir ndox mi.
Ok, mu ngi noonu. Encore une fois, preuve yaa ngi noonu.
Man daal loolu laa xam moom.
Mori Badiane di dugg ci biir ak waa équipe am di ko génne.
Buum yi daal moom bu dëgëree, man buum yi man bu dëgëree man ndox mi du ma jaaxal.
Da nga dem ba ca der ba.
Loolu rek a tax ñuy woote. Boobu ba léegi ñu ngi koy wax, loolu dong a tax ñuy woote.
Jaan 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 du ma jaaxal, loolu du ma jaaxal.
It is live and direct.
Xanaa kay ñàkk wax li ci xew laa moom man moom boo seetaanee teen bi moom mujjee dugg ndaam sànn si teen boobu noonu moo gën a xóot teen bi fop.
100 000 yoon.
Gën a xóot.
Yéen yor leen ay buum ci oto.
Non, oto bi yor buum bi ma ci yor, benn tubaab moom ma koy ne, mais tubaab bi ma koy ne 15 mètres la boobu ci machine
Machine bi la 15 mètres la, moog suñu teen yi ak kéewuñu.
bés commande mu wàcc la moo ànd ak kii bi arde bi.
Arne bi chaque jour moom la ñuy duggee teen. Mu ngi noonu.
Mais moom yónnee noonu boo xamante ne nii 15 mètres la quoi, mais nee naa ko ëpp na 15 mètres.
Joanna.
Waaw, ñun suñu teen, mais loolu lépp nit ñu ñoo ko def mooy ñi ngeen woo, ña ngeen woo yéen ñoo war a def loolu noonu lépp te defuñu ko.
Jëf jël.
Ku weex nag moom nekk ba États-Unis diñu seetaan, duñu jàppale suñu liggéey bu baax a baax, am yërmande rek. Waaw, ndax ñun liggéey bi nee na bu doon alal la heure bi kenn waxatu ko, mais kenn ku nekk ak sa liggéey, kenn ku nekk ak li la Yàlla may. Bu ko nangoo rek réew mi day jëm kanam, mais bu ko nangul réew mi du avancé mukk ci àdduna.
Mu jëm kanam.
Ndax lii tey ji waroon naa fekk avancement jàll na. Yéen waroon ngeen utiliser teen bi, ñeneen ak ñeneen waroon ñu utiliser ko, kenn waxatu ko.
Ñor ay oto yu baax, ay remorque yu baax, grille di ñu dugal ci biir.
Mais boobaag léegi li ngeen jot a woo sauver ba dee lañ leen formé, mooy dee mooy da ngay sauver ba dee rek.
Sauver ou périr.
Man li may liggéey mooy li may liggéey nii nag, ñoom xam ne loolu leen formé, mais moo li muy liggéey nii mooy sauver ba dee.
Mooy sauver ou périr bi.
Xam nga nan nu mu tudd, am na nu mu tudd, voilà, am na nu mu tudd.
Sauver ou périr. Original bi fii la.
Lii la.
Mu ngi noonu.
Waaw, li leen war mooy mu ngi nii rek, yéen ñëpp woo na leen, yéen a ngi dégg.
Ñoo ko déggandoo.
Ba waa pompier bu Dakar woo nañ leen, ngeen ni amoo leen ci pexe.
Ñun nag suñu équipe ñoo noonu, ñun Mori ak équipe am.
Ensemble sauvons des vies.
Jaan moom xanaa ñu bañ koo gis de, dugg ci teen am fit, dugg ci teen amuñu fit, dugg ci teen, loolu xanaa lu ñuy waxaat la.
Preuve yi daw na ba pare.
Jaan ji ma gis ko ma ñàkk koo gis moo may yéem kay, moo may jaaxal, waaye fu ma nekk dinaa ko lu ko te génne ko, mooy suñu liggéey. Lu tax ma leen noo jël jox ñu leen bëgg li leen di wax.
Jox ñu matuwaay yi.
Dagal ñu fi ñu leen wax.
Dagal ñu ay loo.
Dagal ñu fi ñu leen
Jox ñu ay grille. Teen bii nii ci yoon grille lañ ci waroon a duggee, Mori.
Jox ñu bagage yoo xamante ne nii kon yéen.
Parce que liñ ciy dugg bari na.
Nga xamante ne nii yéen leen yaakaar, kun ci woo ku jaaxle yéen lay yaakaar. Yéen ku jaaxle yéen lay woo. Waaye léegi yéen buñ jaaxle ba woon leen, yéen amoo leen pexe, léegi ñun fa leen jëm?
Mais keroog ñoom ñoo jox femme bi suñu numéro.
Waaye léegi fa leen jëm laa
Keroog Tivaouane ñoom ñoo jox femme bi suñu numéro ni ko wool Mori.
Dama ne la li jot jot na bak Serafal.
It is high time.
Boobaag léegi Muy leer, ñun taalibe Sëñ Tuubaa.
Il est grand temps. Jërëjëf Serigne Touba.
Di ko wane fu ne.
Di waajal màggal gi tamit.
Yée ci gën a ndaw. Li leen war mooy jox ñu oto yu baax, embauché nu. Kenn waratu na woo jaan di jaaxle baa muy sonn baa muy am problème.
Non, non.
Yéen ñu war a woo. Bu leen nit woowee ngeen ñu Mori allo, woo nañu quartier sangam, oto yaa ngi taxaw, équipe baa ngi taxaw. Mais léegi yéen pourquoi liggéey loolu moo leen ko def te yéen ñu leen di woo yaakaar ngeen du ngeen nangoo ñëw, te ku ñëw du dugg, yéen a gën a mën a ñëw.
Mu ngi nii.
Ndox ak lépp ci yam, formé nañ leen ci lépp, da ngay takk buum laa la wax, buum yaa ngi nii.
Yéen a ngi sax, yéen a ngi grille yeeg yëpp.
Waaw, jaan ji, jaan ji, jaan ji mooy wax ci jaan ji. Jaan ji mooy wax ci nan wax ne.
Jaan jaay wax ji.
Ragaluma jaan ji. Li Sëñ Tuubaa def ci man la.
Jërëjëf Serigne Touba.
Lu Maam Bamba def ci man la, mu neex ak mu nakari.
Jaaraama maam.
Dinaa ko jàpp, mu neex ak mu nakari.
Mu ngi noonu.
Dugg fu kenn du dugg, def lu kenn du def, jàpp lu kenn du jàpp.
Di dem fu kenn dul dem.
Loolu moom leer na.
Ku tedd kee ñu dugal fu nekk.
Li ñu jaaxal nag mooy leen Yàlla dimbali ban xool li ne ci barab bi Sénégalais yi gën a tey waxati, ndax xam naa ne moom bu dee lu wax rek tey di ngeen wax ba dugg boîte vocale.
ba gis ko. Mu ngi noonu. Nii nii sama Baay Faal baa ngi préparé wu balaa moo dugg ci teen bi, na leen wax lépp li mu bëgg a wax, ay doléance am na ko kaas. Mu ngi noonu. D'ailleurs sax maire secteur bii nii moo ñu woo, moo nekk maire tund bi, moom moo ñu confier mission bi. Du intervention en personne bu ñëw benn nit woo. Mu ngi noonu. Paa boobu noonu mooy kilifa dëkk bi. Ndaw yaa ngi noonu, Mori Badiane a ngi noonu, Yoro ngi noonu, le serpent encore. Nii nii on se prépare pour entrer dans le puits afin de cueillir le serpent. It is live and direct.
Da nga leen war na woo.
Am na yeneen bagage.
Bu defee man ma mën a préparé.
Parce que ñun bu dul sax travail u sapeur bi noonu, après ñun dañuy aaraat teen bi, ndaxte jaan ji ciy nekk noonu, saw yim ciy def ak yooyu noonu mu ciy def, am na lu mu ciy bàyyi loo xam si ñoo ko mën a dindiwaat.
Voilà, benn buum bi rek moo fi ne.
Mu ngi noonu. Amaan na beneen business bu mystique ci biir.
Moo takk fee. Waaw, buum bi moo takk fee. Gis nga li ñuy wax, ñun buum ba nu yor, tubaab ba nu ko yónnee matul. Fi ñu ñëw it gis ngeen.
Mu ngi noonu.
Buum bu baax.
Amuñu buum bu baax.
Léegi nag yéen bu nu sonoon nii dañ leen di woo, ngeen indi seen oto boobu noonu, ngeen ñëw ma dugg ci biir, génne jaan ji ngeen di.
Non, non, pas bi woo monsieur le maire sax, après mu passe ma ko, ma am lu ma wax ak
Monsieur le maire moom woo, dama bëgg lépp muy leer.
Mu ngi noonu. It is live and direct.
Dugg ba bu ñuy wax noonu, xam nga ñu koy matériel yëpp mara. Adduna bépp seetaan tey ma génne jaan ji ñëpp di gis, ndax amuñu matériel de. Waaw, boo amoon samay buum bopp kon yéen ni naa yónnee.
Ñun avec les moyens du bord la ñuy def.
Embauché bi daa
Bu Joana bi bu guddoon ba mate ko sax moom la ñuy duggee.
Ci biir teen bi tey ñoom bu ñëwee dama ko jàpp ni leen li boo leen jaaxle ñu wax ma daa ko tëbbalaat ci biir, ñu leen embauché leen kayit bi, bind leen kayit bi mu yëg ci kaw.
Mais de toute façon du ma la seetaan parce que xam nga rek dañuy def ngir jëmmi sëñ tàdd sëñ bu mag bi.
Nan bañ, nan ñëw, nan ñëw, ñoom nan ñëw.
Ñemewo ñëw ñëw duñ ñëw sax.
Waaw, am kay amuñu buum nga naan waat leen ñëw dafa doon ñëw.
Mais passé na leen.
Buum amoo fi dara nga naan ma nangam sangam daan jóg. Yow jaan ji déggoo li la wax ci teen bi, ndox mi ni mu bare, déggoo li la ci wax.
Waaw, paa bi nee na bëri na de.
Mat na 6 mètres ndox mi, mais loolu garaawul, buum yi na dëgër rek. Léegi nag amoo ay buum yi dëgër, sapeur lañ jox ay bagage dëgër, ay ñam jampuwaay dëgër, nañ ñëw ñoom ñi mën a dugg, ma dugg ci biir teen bi génne jaan ji, affaire de liggéey la, voilà.
Mu ngi noonu. It is live and direct.
Yooyu noonu yëpp jaaxul ma.
Jeex na tàkk.
Woo leen ñu ñëw moon la.
Baay Faal baa ngi noonu, mu ngi préparé wu.
Waaye bu ñu amoon ay matériel li leen doon wax bu doon mat na heure bi lëfin nañ ko bu yàgg dem seen yoon.
Lépp leer, kon pare nañ ci bay dem ci yeneen.
Ñun nag ci liggéey boobu lañ ne Baye Fall jàppale doomu aadama yi kese.
Ensemble sauvons des vies.
Des vies, ah.
Oui, bu animal bi ba ci bu nit ki, ku jaan matt ñu faj ko.
Nee na état bi ñoo ko tabax hydraulique. Nee na waa hydraulique.
Teen bi.
Ñoo gas teen bi, waa hydraulique.
Hydraulique. Waaw, mooy ñiy liggéey ci wàllu ndox rek, hydraulique mooy wàllu ndox bi.
Teen bi ci dëkk bi, ci gox bi ngay dégg. Waaye nag tey am nañ jaaxle de ndax ndox mi jaan ji nefere na ci, naan na ci, géex na ci.
Mu ngi noonu.
Ndox moom la moo tax léeg-léeg nit di am tooke maanaam la moo tax nit di jëm ba mu yàgg fakasal ci dara mu am tooke.
Ñëw ñu koy mocc.
Nga gis tànk ba am problème. Waaye daa am fu mu jaar foo xamante ne ni jaan dafaa jaar.
Daa am lu fa jaar.
Bu fërisoo waa ji, bu fërisoo moo raw jaan ju la mat.
Moo gën a yéeme.
Bu la ko doon wax, bu la doon wax ay FM di nga xam ne lépp dëgg la, moo ñoo yay taxaw.
Ñooyee taxaw.
Waaye nag kon nag ñun ñi si dimbali jaam ñi, nañ ni dimbali ñun tamit ñun.
Nañ ñu bàyyi xel rek, loolu rek am solo, nañ ñu bàyyi xel.
Far fos te ni wax far fos nag.
Dañuy wax nañ ñu bàyyi xel. Mu ngi noonu, sam baafaab daa àll, nañ ñu bàyyi xel, loolu rek ci am solo.
Nii Ko gisagul.
Xalif bi.
Xalifa bi ki nga xamante ni daa dem tabax hôpital boo xamante ni 40 milliards la, moom moo ko tabax, kenn tabax ko, moo ko tabax.
Ci yoonu murit.
40 milliards, waaw.
Jërëjëf Serigne Touba.
Feebar yi boo ko feebaree dem yéen dëkk yi, boo demee hôpital, boo demee Touba Mbacké da ngay tane, da ngay Sëñ Touba indi nañu ko.
Hôpital Touba. Te université bi instant yi nii pareegul. Kàngaam yi mu nar a génne rek yow bul comprendre.
Ay waay, Mame Bamba du nit Ahmadou.
Mu ngeeg lépp.
Xoolal man mii rek maa ngi nii.
Élément Jeex na tàkk.
dugg tey ci biir teen bi tey.
Mu ngi noonu, moo ñu jox lii yëpp. Jërëjëf Serigne Touba.
Ci biir laay jëm xuus ba ca biir ndox ma.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Génn ak moom ci biir teen bi.
Mu ngi noonu.
Bii moo dugg ci biir te dee na, te moom laa doon jël ci te dee na. Te bu mel nii teg teg, boo duggee ci biir, boo ko génnee bu mel nii ngay génne fii teg teg di naan la tuur la. Du soxla nit ñi xam ne lekk ñu xaalis ñu ci kumpa, bëgguñu ko ak kii, soxla loolu. Nit ñaa ngi seetaan nag, ñu dem fu nekk ci àdduna, nit ñaa ngi xool. Lii maam da ko fee bàyyi woon mu ne cosaan. Ku ne xam na Njóogu Njaay, ku ne dégg na Njóogu Njaay, ndax ku dégg Papa Akasa Samb di ko dégg Njóogu Njaay bi daan togg ceeb yi ak Njóogu Njaay mi àndoon ak Seex Anta borom gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, kookoy sama maam. Bi guerre bi méttee, xeex bi métti lool, tubaab bi ñëw taxaw di yëngal, kenn ñi mu la génn, kenn ñi mu la wax. Sama maam da bokk na ci ñi nga xam te ne Serigne Touba yónni na ko mu dem ci tubaab bi kalaame. Moom la Akasa Samb naan Njóogu Njaay bi demoon keroog ca Ndar ca gouverneur jàkkaarloog tubaab bi ni ko Serigne Touba nee na mënul ñëw tey, mënul ñëw ëllëg, moo sañ maa tey. Sama maam moo waxoon loolu ko tubaab bi ni ko nag ci ndigalu Maam Bamba ci li ma yebal, nee na mënagul a ñëw tey, mënagul a ñëw ëllëg, moom Serigne Touba moo sañ, waaye man Njóogu Njaay maa tey. Tubaab bi sigg xool ko.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bu ñëwee dafa ñëw wax loolu Serigne Touba ni ko ah wax naa ko la ma koy def, waaye tubaab bi nee na bu ñëwee ñëpp dinañ jàpp, dina taal dëkk bi, dina ko bombardé. Ahmadu dañu ko bu ñëwee ku fekk nga toog na nga toog, ku fekk nga tëdd na nga tëdd, waaye Serigne Touba kenn du moom.
Amul morom ku tedd ki.
Moo fi ne tey, moo fi ne ëllëg.
Mu ngi noonu.
Ko waxee rek du xaalis du dara, waaye li ne ci biir fii pour ñu dugg ci biir barab bi génn ko 20 ndax dina génn du génn. Waaw, bu xaroo nanguwee taxaw ñu def la ñu def, boobu ëllëgee keneen bu ñu woowee ñu mën a génn dem dimbali ko. Waaw, boobaa dañu du am problème.
Ngir jëmi Serigne Touba.
Amoon ay buuma yii nii yëpp amul problème. Tubaab bi nga xamante ni ni ku weex la nekk États-Unis yónnee nañu matériel, lii ci la bokk, oto baa ngi fee gaare, machine baa ngi ci 15 mètres lay wàcc ci yërmande. Ñu ñuul ñi dañuy taxaw di xool, duñ def dara. Ñun li ñuy liggéey du alal papa, bakkan dafa neex de, dund ak a neex, mais liggéey da nga ci war a am yàlla, am ci yonent bi. Waaye nag am na loo xamante ni wax dëgg yàlla tey jii du doon loolu rek moo tax a jóg wala loolu rek ci ne amaana du agsi fii sax. Waaye nag di la xamal ne xam nañ ko, mën nañ ko, suñu liggéey la, suñu domaine la. La ne ci biir teen bi moom laa ŋàbb nii, àndandoo moom sama biir kër, bu ñëw ba ci barab bi daal di dee, xamal ma lu bari, ma génn ko ni la lii ma yor nii moo ne ci biir teen bi, te bala bu ñu ko weddee bu ma duggee ci biir lii laay génne, nit du ko dindi.
Du deñ.
Dugg ci biir barab bi yombul. Am na ñu nu formé nag ñoo xamante ni pour ñoom la, waaye ñu mënoo dugg ndax dañ leen a formé rek, waaye ci fit ak ci jàmbaar, waaye daa am ñu ko xam, nañ ko bàyyi ak ñu ko xam, nañ leen ko jox, nañ leen ci dimbali. Ban dalay woote du tey, ñun dañuy woote, mais woote bi ñuy woote njariñ la, ndax maanaam doomu aadama moom am na foo xamante ni boo fa tolloo daf laa war a ñëw teg loxo, mooy lu mel nii. Oto yi daa war a taxaw, buum yu baax yi taxaw, escalier di taxaw, nga xamante ni da ngay yéeg cokki cokk, buum amatul, buum bu njëkk la woon bàyyi, mais léegi tubaab bi raw nañu, moo tax daa am escalier dañ koy samp ba ci suuf nga yéeg ndànk-ndànk ak sécurité. Mais ba tey buum yi aadee ko dese ak cosaan rek bàyyi, waaye nag suñ tubaab sëb rek loolu daal. Bu fekkee man la léegi ñu takk buum yi ma dugg ci biir génn.
Lan si?
Xanaa ñoo ko fekke kon nii rek li xew après muy xew ci kanam ñi nga xam te ne ni fekk nañ te bala ñoo xam xam-xam am na. Bu ma duggee ci biir teen bi ba génn dinaa mel nu ma war a mel, ku am xam-xam wala nga am noo mën a mel. Fu ma taxaw laay taxaw ni na ma nit laal, bu ma nit laalee ma woon ko li ma ko woon mu gis yaa ngi alxuraan. Bu ma duggee ci barab bi ba génn, bu ma taxawee fu ma taxaw ak ku taxaw fii na ma teg loxo rek laal nii rek ma am lu ma ko woon ni ko yàlla li mu mayee daa bari.
Mu ngi noonu.
Waaw, ñu fii ba tax muy def li muy def.
Mais léegi nan conclure mu jeex léegi.
Ñaari buum ngóor duggee wala ñett ba du ne baax, ñett nga daan duggee, ñetti buum. Aca boobu de gis nga Baye Fall yi ñu koy jox rek ñu yónnee gars yi de moom tëkk so. Aca naam ku naam ñu ñëw ni kaay.
Mu ngi noonu, it is live and direct. Nii nii Baye Fall mu ngi préparé wu pour dugg ci teen bi.
Fait de faire sortir le serpent. Mu ngi noonu. Depuis ce matin ñu ngi fi di xaar gars yi. Nii nii ñu ngi waaj a procéder si liggéey bi. Live and direct.
Du dañ de.
Mu ngi noonu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu. Mori Badiane mu ngi dugg ci teen bi, mu ngi soog a dugg noonu just pour génne serpent bi, pour dimbali waa dëkk bi. Mu ngi noonu. Depuis lors gars yi seen xel dalul ci ndox mi, parce que ñoom bii kese mooy seen source hydraulique. Mu ngi noonu, fii rek lañ mën a amee water. Just do it easy, man. Ndànk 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 ndànk. Yeah, man. Bye. Mu ngi noonu. Ba tey ñu ngi ci moyen archaïque yi, parce que depuis booba léegi ñu ngi woo état, mais ba léegi gisuñu kenn. Joanna lañ gis ak jëf jël. Te ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois. Mu ngi noonu, sama Baay Faal baa ngi ci bëtu teen bi. Ainsi nii dafa mel ni laal na ndox mi.
Voilà, wàcce tuuti.
Mu ngi noonu.
Na ma sànni xottu saako. Ne ko.
Aha.
Ne ko moom Moussa ne ko na ko woo. Ne ko maa ngi ci biir teen bi nii tam wari weexal bi wala du ma génnaat wala teen bi kenn dootu ci naan. Waxal loolu balaa maa génn ci teen bi bu ma neexee wax ko. Fii laa koy génne ci ndox mi ne la am naanal. Xam nga sax dama la doon sax ci biir ci biir ci biir ci biir. Léegi xool, waxatuma sax ci biir, fii rek taxaw fi ma taxaw nii. Bàyyi ma dee ci biir, bàyyi ma dee. Non, non. Ma maa ko wax man.
Non, duñ la fa bàyyi moom de toute façon. Mais monsieur le maire.
Bu weex bi génn, ne ko bu weex bi génn fi ma taxaw jaan yi dama koy rey ci biir ndox mi, yàq ndox mi, teen bi kenn dootu ko jëriñoo. Wax ko, wax ko. Ngeen jóg ma génn.
Non, jaru ko.
Xaaral la.
Wàcce buum bi tuuti ma dugg ci ndox mi.
Maa ngi woo paa bi.
Mu ngi noonu.
Ma wax tuuti rek.
Sénégalais yi noonu, da ngay ñëw pour dimbali ko, mais du xam ne mu war a doxee.
Xajam waay moom xajam.
Waaye
Xajam.
Mu ngi noonu. Jërëjëf Serigne Touba.
Wàcce moom wala dafa xool 5 minutes nga ci kon. Bu takk na, takk na foofu ah.
Waaw, dañ koy takk tekki.
Ok.
Mu ngi noonu. Saako bi fi mu jaar rek moo tax ci buum gi lañ ko takk. Seen bi damaa rëcc parce que dama nekkoon ci biti fii nii, parce que gars yi xam nga leen di assister. Mais mu ngi noonu. It is live and direct. Ba nii nii ñu ngi ci teen bi.
Waaw, yeewa.
Just doing our better to bring the snake with us today.
Mu ñëw ah.
Mu jug ah.
Mu ñëw ah.
Mu ngi noonu. It is not easy, but mu ngi noonu. Santati ku tedd ki. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Dama la mën àll am jaasi.
Yaram bi yëpp ay metti. Oh, mu ngi noonu de, lu ne la ñuy daj ngir dimbali waate. Après, en revanche, sénégalais yi di la fonto, but life is going on. Mu ngi noonu, sama Baay Faal bi tey blessé na. Oui, parce que teen bi buñ koy xëcc da ngay dalaat buum bi quoi, day balancé. Le fait muy balancé balay gaañ. Mu ngi noonu, lu ne nga ciy daj pour dimbali doomu aadama yi. Mu ngi noonu, nii nii ñu ngi ci benn village bu éloigné. Baay, fii mooy fanat sax? Kër Mor Sawaare. Ah oui, Kër Mor Sawaare, j'espère dans la commune de Khombole. Tivaouane, ah Thiénaba, oui, commune de Thiénaba. Mu ngi noonu, nii nii ñu ngi ci digg ñaay bi, sori nañ lool. Mooy comme ni ñu koy waxee, ku tedd ki moo ñuy dugal fu nekk. Jërëjëf Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim.
Kenn du ko naan.
Ñu ko naan. Ñoom li ñu waroon def kay fi mu toll mooy
Fekk fële ma ku naan ndox mi.
Airlift ko.
Te ba ma njëkkee ñëw am naa lu ma leen wax, mais gëmuñu ko woon. Li leen di wax rek xam-xam bi ma indaale daa dee. Ma fekkaat ci biir it mu am neneen nu melaat.
Comme boobu koy airlift.
Mais Yàlla baax na.
Dindi ko ba mu set wecc.
Nan dem ba ci kanam rek, ndox mi ci lan nekk fi nekk nii. Yaa am na xet fi nekk nii wala Xet bi.
Yaa ngi sentir xet.
Ah waaw, xam naa ko bàyyi, daa am lu ñu si war a def ci teen bi après pour képp ku ko naan tooke du la topp.
Sinon ci tooke ngeen di dëkk.
Jaan ji moog bi benn lan teg teg moog bi ma yor nii. Amul sikki sàkk bàyyi. Avant ñoo dugg ci biir teen bi lan la wax de. Ah mais la ma leen ne sapeur bi bu ñëwee bu duggee ci biir mën naa génne jaan ji, mais day dee après, loolu laa la wax.
Te yàgg na.
Ba ma ñëwee kay li ma la wax kay.
Boobu ñun gisaguñu jaan ji, ñëw nañ dugg, jaan ji dee. Ñun jaan bi ñu indi woon rek pour liggéeyee ko rek, biñ ñëwee ba yegg si ba teg ko dafa dee.
Après du am problème, coono du am, dara du am.
Sapeur bi ko waroon a naroon a génne kay laa yërëm, mais après li ñu warloo ak barab bi ak li ñu warloo ak fii yëpp dina leer.
Moo tëmboon noonu ci kaw noonu ma la doon wax noonu. Yaa gis sax ma li tëmb noonu.
Su fekkente ni tamit monsieur le maire def na li mu war a def. Mu ngi noonu, it is live and direct. Xam naa dañuy ñëw joxante dig daje ci beneen épisode Mori Serpent, parce que nii nii clôturé nañ, pare nañu ci lépp, tënk nañ ba pare, lépp leer na. Love and respect, guys.